Ak jëwriñ général Omar Seck, waaw, bu alalu Maam Cheikh Fall. Général, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, yàlla na Yàlla dolli leeram ak Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan Sëñ Amdi Fall moom Sëñ Modou Fall Menda, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ba naa lim naa liggéeyal ko maam yëpp mu def ko ñu ko bëggee. Di wax maaleykum salaam wa rahmatulah. Jëwriñ, maa ngi siyaar bu baax, di jaajëfal, di siyaare waa Kawsara Fall gépp rek ak saa.
Di ziar suñu général, di wax ne maanaam depuis vendredi bële ba léegi.
Waaw.
Ñu ngi ci ndigal li nga xamante ni muy ndigalu Maam Cheikh Fall, ci Mountakha Bassirou jox seen Fall Modou Mbend, mu seddalewaat ko ci mboolem buntu kër Maam Cheikh Fall. Boobu léegi nañu ànd ci. Tey ku xool xam Touba rek xam ne xar kanamu dëkk bi changé na. Léegi nag loolu lañ bëgg nga sànni ci ay kàddu rek.
Waaw, xam nga sëñ Amdi Fall day wax ne Sëñ Tuubaa bëgg Cheikh Fall dina ko def, te ñëpp dégg nañ sëñ Bass sànq biñ demee fee ca déwén ba moo tudd marché boobu, tudde ko soxna Seynabou Ndiaye, soxna si tedd soosu. Wax na la mu wax ba muy wax ju wér, daal ne Cheikh Ibra Fall mooy leeral, te ñëpp xam nañ ne fi ñu toll dëkk bi aajo woon na leeral. Moo tax Sëñ Muntaxa jël ko teg ko ci loxol Cheikh Ibrahima Fall ba Sëñ Amdi Fall, mu ànd koog rakkam yëpp, bu dëkk Cheikh Fall yëpp ak Cheikh sëpp ñu ànd. Gis nañ ni mu def dëkk bi, corniche bi, corniche bi foo jaar rek gis nga na mel, ñu def marché Ocass, kamb yee ñëpp jàppoon nañ ne fu muy mel adduna moom du ci mel ne mu mel, waaye gis nga ba ko Sëñ Tuubaa joxee Cheikh Fall ci jàpp 4 fan, gis nañ ko def. Kon ñëpp gis nañ xar kanam moo corniche bi ak marché ni melaat, te loola da kenn defu ko du Cheikh Ibrahima Fall. Te noonu la ko defee woon ca Mbàkke Kajoor ba mu jébbaloo, defaat ko ñëwee Mbàkke Bawol, ànd ak Sëñ Tuubaa ñëw fii ci Touba. Noonu la ko defee woon, leeral fépp ba mu leer, ba Sëñ Tuubaa mën a dëkk ne Touba gi 7 at ba muy génnee, ba mu ñëwee Njaaréem it gis nga ne ko defee woon. Moo tax li Sëñ Tuubaa bëgg rek Cheikh Fall dina ko def, li mu bëgg def na ko. Rek ñun ñi ngi gis ne ak ñi ngi gën a xam ak di gën a wóolu Cheikh Fall ci pas-pas bi am digganteem ak Borom Tuubaa, naa ne pas-pasam bi moo gën a ñaw lañ set ci digganteem ak Borom Tuubaa, ndax li Borom Tuubaa bëgg moom ala kulli dina ko def. Ndax ñëpp gis nañ Sëñ Amdi Fall, Sëñ Modou Fall Menda, kam yi nga gis li fa defagoon te pareegul de, àgg na ci 12 million ak 20 ak 30 junni, mooy démb ak bëkki démb. Xam nga ñëpp ñoom war nañoo xam ne Sëñ Tuubaa lu mu digal Cheikh Fall dina ko def. Xam nga ñëpp war nañoo xam loolu, ne Sëñ Tuubaa lu mu digal Cheikh Fall dina ko def. Bi mu ko digalee mu dindi corniche bi, xam nga la dindi corniche bi moo gën a tar dindiwaat bagage yi fay ñëwaat. Loolu la ma cay wax ña fa newoon. Xam nga Sëñ Fallu mu Sëñ Mudu Aminte léegi rek nee na ndigal li Sëñ Tuubaa digle, képp koo xam ne naroo koo jëfee, Yàlla bu mu la fekk. Daane ku ko nar a jëfee nag, Yàlla nga fi yàgg, ndax moom xam na ne te ñàkk jëfe ndigal Sëñ Tuubaa faat du ko gën. Ñàkk jëfe ndigal Sëñ Tuubaa faat du ko gën, dallu ji daa gën ñàkk jëfe ndigal Sëñ Tuubaa, ndax ñàkk jëfe ndigal Sëñ Tuubaa mooy bakkaar bi gën a mag ci bakkaar yi. Loolu nag la Sëñ Fallu di bañal ñëpp, képp koo xam ne ñàkk ngaa jëfe ndigal loolu ba fekk la fa, maanaam lu fekk nga def, bu dee oto, bu dee bagage, nuñ ko mën di def, yow bu ci wax benn baat, xamal ne yow yaa tooñ sa bopp ak saa. Waaw, xam nga ku ndigal tax naa boo jógee dabee ci ndigal lañ nekk rek. Moo tax fi mu toll nii ñu ngi toog ci ndigal li. Bu ñu demoon ba ndigal li ñu suba la koor geet te ndigal li wàccee guñ ñu ne ci rek, bis bu ñu ñëwoon weer wi feeñee tey, sëñ bi soog yi wàccee, ndax ñu waajali koor, weer woo bu feeñee ñu war a woor suba rek, gëm naa Cheikh Fall dina matal lépp, ndax moo ngi téye woon fii rek. Bés bi ñuy yewee rek matal lépp.
Fall gépp rek, moo xam fu buntu kër soxla ko rek, kàddu yoo xam ne jëwriñ général sañ na ko yëkkati ci ñëpp rek, ndax moom yaay suñu jëwriñ ñun ñëpp.
Maa ngi lay sant di la gërëm, di ñaanal Sëñ Amdi Xadi Fall mi nga xamante ni nii kenn la ci yoonu Baye Fall. Dama koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Gis na kënsul kitaab gi ko sëriñ bi jox ngir mu war koo yeesal ci kër Cheikh Fall, kër université bi. Jàmbaar dëgg, bokk ci sama royuwaay yi nga xam ne dañ may soñ ci jëf, ndax moom ba gisee ma dama koy roy ci jëf ci ak yéene. Noonu la si di siyaare baax na, di ñaan si Amdi Mudu Menda Fall, di ko am pas-pas, di koo xam te ne nii liggéey bi, liggéey Cheikh Fall, ñëpp xam nañ ne indi na ko foo xam ne kawe na njort ñëpp. Di ko ñaan mu yàgg fi di wér, waaye di ñaan mbooleem Baye Fall yëpp, képp kuy dund Cheikh Fall rek, ak képp ku sa yaakaar na ci Sëriñ Tuubaa da nga jaar ci Cheikh Fall, ak képp ku sa yaakaar na ci Sëriñ Tuubaa da nga jaare ko ci geneen kër goo xam ne ci Cheikh Sëriñ Tuubaa yi la, ñëpp ñu ngi leen ñaan Cheikh Fall defal leen ay xéewal, yokk seen i wërsëg, guddal seen i fan ba li ñu bëggal Cheikh Fall ñu mën ko. Maa ngi ñaan sa site bi nag ma gën a kawe ci site yi ci barke Cheikh Ibrahima Fall, ndax Cheikh Fall mën na ko, te ko ñaan na ko ñaan loo xam ne bëgg nga ko, ndax koo koy am loo ko ñaan may la ko, boo ko ñaan ñaan ko li nga bëgg rek.
Te yéene naa man képp koo xamante ni lu baax rek la ñor, nga yëg nga àgg ca kaw, nga àgg ca kanam. Loolu man yéene naa ko ñëpp ak Cheikh Fall. Jërëjëfati.